Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko, 78 524 76 76.
Baby, you give me ice and fire.
Weeru koor de yegsi na, diggaan gu bari na tànge, mooy weeru mbégte, weeru yërmande, moo gën ci weer yi. Kooru jàmm ak tawfeex laa leen di ñaan. Alhamdulillah, man maa ngi santaat bi ñu Yàlla mayee ñu dundu fekke waat. Santaane Yàlla di suñu ngëneel, na leen ko def ñu looloo ñu waar. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah. Asalaamu aleykum, aleykum, yeah.
Dama ne mënuñoo toog ci kër gi 30 jours yëpp ñu leen di toggal ndogu.
Asalaamu aleykum.
Suñ nit ñu baax ñaa ngi nii duñu invité. Waaw, duñu dem nag.
Ah, man de yow laa doon déglu.
Ah.
Ndax yow bu ñu waxee rek nga ne mënumaa dem, mënumaa dem. Tafa Kebe bu mu ñëwee ba léegi mi ngi ñuy woo.
Waaw, nee na ma ñibbi ñëw naa Louga. Waaw, duñu dem.
Ah, waa Aminta nag.
Temps mi am.
Ah.
Benn mi ngi noonu tamit ñoo fekk ko caali.
Adama Ndiaye tamit day ñëw. Léegi nag loolu yëpp nan lañ ko nar a doxalee?
Xanaa dem. Yow man sëy bi tënku ma de. Pour sëy bi nii. Man heure bu ma neex dem de. Yow yaay sëy sëyu mag, man sëyu xale laay sëy. Mi ngi nii tey, est-ce que dafee ndogo? Waaw, moom fu mu nekk?
Damaa xam ba heure bii.
Te tonton Tafa ñëw na bu yàgg.
Ah, sa jëkkër ji tamit jógtee na dox de.
Ah, est-ce que nekkul ci affaire politique bi? Xam nga moom su engagé benn mbir da koy yenu.
Waaw, waaw, te dafa yanu kii bi de, mbiru chef de quartier bii da koo yanu.
Defet lay bañ di. Ndax clochard yi nekk ci kër gi dem faral semu.
Ah ah,
Waaye yow, waaye rafet kaar foo ne woon yow it?
Réunion rek. Ah, ci lu ngeen ne?
Ñoo ngi nii rek.
Réunion bu guddee rek.
Sonn na moom.
Billaahi.
Yaa kana doon réunion?
Suñu réunion ba man ak Moustapha. Falaa nekkoon ni.
Yaa Moustapha?
Waa.
Ah.
Falaa ne woon, falaa ndogoo sax.
Ndeysaan.
Yaa Moustapha yéen a ndogu foofu tamit.
Waaw, moom maa ngi ko bàyyi foofu sax mu lii, ma ne ko man moom faaw ma dem. Xam naa ne ki ne moom bu toogee ba yenn heure yi gisuma, da ngay gis muy kaas ak yooyu.
Waaw, dëgg la, dëgg la,
Moo tax ma ba ko fa ne ko man maa ngi lay jiitu kër ga.
Kenn jaaxle woon naa trop.
Waaw.
Waaw, comme que yaa Moustapha yéen a fa toog ndogoo ndoo fa.
dëgg la moom.
Ah, mën naa ne. Mën naa ne maa ndog ngeen bu baax rek.
Waaw, mën na ne kay.
Waaw, alhamdulilah. Ah, foofu de ndog yi moom yaa ma gën a xam liiwul.
Maa ndog ngeen bu baax.
Ndogu yee de war naa neex.
Waaye yow foo nekkoon?
Ah, kii ah.
Foo newoon?
Yéen a ndogoo ndoo de.
Ah,
Ndogondoo fan?
Fee ci réunion
Ban région? Bu waaye bul ma bis de.
ah,
Fan la ndogondoo?
kii.
Fan la ndogondoo laa wax.
Ah, nee na moom ca ndogu ba la la bàyyi sax. Fa ngeen demoon ca réunion ba, waaw.
Man mi man de fii laa ndogoo dem jàkka ja.
Waaw.
Jàkka ja laa jóge jóg. Ndogoo ma fenn de. Man fu may ndogoo feneen?
Kon est-ce que kon sa takkandeer moo ñëwoon ci kër gi?
Xëy na beneen Moustapha la, waaye Moustapha bi de ci kër gi la ndogoo.
Kon sa takkandeer la.
Damaa génnul rek.
Ah,
Est-ce que naaj bi tàngul noonu nga gëlëm?
Ah, du ma wax fu na ndogo beneen réunion ba fan la woon?
Ah, réunion
Fan la woon réunion bi? Ah, noonu la fa demee. Réunion bi laa fan la woon?
Yow kii yow lay wax réunion bi fan la woon ak fan nga ndogo?
Réunion weeru koor guddi gi ak ndogu. Xanaa man may réunion fi laa war réunion ci kër gi ndax fi laa dëkk.
réunion Mansour lañ
Waaye nit lu mu dox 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 sax ba heure ndogu jot nga mën a ndogu sa biir kër.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla. Ah waay.
Tafa ndogo woon kër Mansour.
Sa jeeg def lépp toog di la xaar.
Kër ga kuy Mansour?
Mansour Mansour Ndaw yi.
Kuy Mansour Ndambel?
Mansour Ndaw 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 Waaw.
Mansour Ndaw ma ne Dakar. Këram.
Non, bi ci Thiès wala.
Eh yow tam sa waay nag ubli loolu.
Allahu akbar.
Man day jàkk ja laa ndogo wax dëgg Yàlla.
Waa Kiné.
Jàkk ja daal laa ndogoo. Naa xam naa ne xëy na beneen Moustapha la.
Ay dërëm, ay dërëm. Déjà sa tur bi dee bi mu commencé rek ñetti mbir ñëw na sama xel.
Ah ah ah, bul def de ay yow.
Dërëm dàngin, dërëm dinosaure, dërëm dragon.
Déedéet. Aha, des na benn sax.
Ti
Ban ci?
Duulkat.
Muy ñeenti dee.
ay
Ñuy wax nga bàyyi sa gémmiñ gi ne cin buy bax.
Ay Fatou wàññil.
ay
Jël sa kanam gi wañ ko ba mu wow kongu ne tres yu bees.
Oh.
ay
Balaa maa dee nga tàllal sa noppi ne ku jinne yuuxu.
ay kee Kiné doy na doy na doy na Kiné bul yokk doy na.
Fatou yërëm ma nag, doy na nag, doy na, bul yokk beneen de. Maa la ko ñaan, déedéet, bul yokk beneen de.
Si ti Kiné doy na doy na doy na.
Bul yokk beneen de, déedéet, bul yokk beneen nag ngir Yàlla rek.
Seeta seeta ci nijaay Tafa doy na.
Bul yokk beneen de, bul tudd ñaawaay bi de, déedéet.
Kii góor la.
Bul tudd ñaawaay bi de, maa la ko ñaan ngir Yàlla, ñaawaay bi lebal ma ko.
Tonton Tafa nag yow ba dangay tooñ nag.
Bul tudd ñaawaay bi de, Fatou Kiné. Kay ñaawaay bi moom bàyyi ko rek, bu ko tudd.
Ti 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 ah Kiné kenn du dóor sa jëkkër.
Dina ñam moom xamoon naa boo dina jaay ñam jëkkër ju maanaam kii kat ñam rek.
Ti kilifa day wax dëgg.
Wallaahi.
Baal meew. Yow gàcce sax du la rey. Yow koor gu nekk ñu jàpp la. Amoo looy seet, amoo looy rus. Bu ñu waxee ngay xojj xojjeeg sa bët yu ndaw yi di mel ne pasti.
Oui.
Demal ngay mel ne mbootu crampon noonu.
Amul loo wax da nga rus rek yow booy fenate bu ma ci dugal de.
Yow may ma.
Man bu ma la may fan nga demoon waa fa ndogo?
Yow non, yow bu ma wax foo dem.
Foo ndogo?
Yow seytaane nga.
Foo ndogo?
Yow góor yow.
Yow foo ndogo?
Yow même bu ma ndogowul foofu man maa ngi lay piis.
Lan nga may piis? Damaa gis sa piis man. Man waaye day déglu ma man.
Yow Tafa, yow nga gis sama piis ba wax ci sama piis nga ne gis.
Kilifa laa bëgg a doon ci quartier bi man ay fen duma ci bokk de. Booy doxaani sa doxaan nga doxaan te génn ma ci loolu. Bul ma dugal ci fen yi.
Ah mais su may wax ak yow nga dégg ma.
Duma la piis waay nekk ma caay piisante waay yow dërëm yedduma la fii premier jour koor. Ni la koor yi daaw li fi amoon bu mu fi amaat ren tàmbaleeti nga. Xaw ma fan ngay doxaaneeti mais billaahi boo fi ëmbalee di nga xam ni lépp dëgg la. Dërëm amal jom. Man xale jigéen ñi laa xamul lan lan gis ci yow. Waaye yow dërëm wala da nga baax le.
Lan? Waaw loolu mën naa ne.
Ah waaye yow tey yow yaa rey sa bopp kay.
Waaw loolu mën naa ne.
Ñaaw moom bon le boo ko defee ñu moom dan lay daw. Waaye lii am na lu ca ne.
Waaw dëgg la.
Am na lu ca ne da ngay naani garab de.
Waaw baax na baax na. Garab original laa yor nga na ma garab.
Moo tax it da ngay deewe gàcce rek.
Moo yow may ma sama jàmm.
Sa jabar jàppale fii di la parte parte nga ni xojju naan ay garab yow kay boo baax loon du la xas.
Waaw léegi nag ah
Yow da ngay joxe xaalis. Léegi nag fa.
man damaa xam lu may fekk ci biir.
Loolu de man tëdduma ca biir xanaa nga jéem koo muñ rek. Man de fii laay fanaan tey. Dafa tàng. Mais boo nga jéem a yox rek.
Ah
Demal man nga dem de. Loo fa fekk rek nga xam loolu sa wërsëg.
fooy fanaan rek?
Comme fee neex na kay bu fii neexul kay amul problème.
Yow fooy fanaan?
Fii.
Fan?
Benn place bii.
Bàyyil ma ràcc fii.
Mënuma fanaan ci biir laay fanaan.
Kon ñu ànd dugg ci biir rek.
Saa yi bokkuñu nekk de.
Moom maa ngi yow xanaa xama maa la gën a dëgër bopp foofu.
Waaye dañoo bokkul nekk.
Foo ràcc ma ràcc fa ca des.
Waaw dina neex nan dem ma ràcc biir nekk fàcc ne.
Ah bismillah. Nay neex ah fan?
Nan dem ma ràcc biir nekk fàcc ne. Nan dem ñëw dox. Ñëw arata. Doo ñëw.
Boo fa ràccee ma ràcc sama laaw yaay daal.
Yow Ndaayaan, an sa xarit bi doon defar téléphone yi?
Youssou Mbaye.
Ah.
Youssou Mbaye wala SK.
Youssou Mbaye waa.
Ku doon yor.
Ku gudd ki.
Kaw ma Youssou Mbaye.
Sama téléphone bi daa daanu de, te boobu ba léegi 18 bi day bañ. Man bu ma bëggee sax enregistré numéro, balaa ma ko enregistré ñëpp dinañ ci jàpp.
Dafa yàqu.
Daa yàqu kay, écran bi laa bëggoon mu changer ma ko. Moom fu mu ne?
Youssou Mbaye.
Youssou Mbaye waa, fan la nekk laa?
Ñàkk nga. Sàcc nga. Youssou Mbaye boo ko joxe téléphone. Moteur bi la génne def saabu jox la.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Waaw, diine écran bi joxolo bu baaxul ñàkk na.
Youssou Mbaye de ah jubul kay.
Jubul de. Xanaa xaw gis mbaa jubul.
Man maa juum.
Jubul de.
Man maa juum.
Essayant jubul.
Ku jub?
Prince mu jël, prince du jël.
Kan moo jub?
Te yow xamoo Caaroy. Boo demee Karak da ngay sàcc.
Léegi yow kan moo jub?
Xamoo nooy def.
Wax ma kan moo jub ba pare.
Waxal.
Waaw, waxal ku jub.
Gis nga kii waa góor.
Góor waa.
Xamoo bay góor.
Bay góor mi nekk fan la?
Ko makar wa jàllee.
Waa.
Fi ma banaa toog.
Waaw.
Kii jaay caag.
Waaw.
Côté boobu.
Waaw.
Xamoo daa sori de.
Waa, xam naa mën naa faa demal sama bopp.
Moom. Wallaahi asim.
Waaw.
Baax si moom.
Waaw.
Ak jub.
Jub na.
Ci sama xarit la, sama nit la boo joxe téléphone.
Bay góor.
Bay góor masa.
Dinaa dem foofu laajte ko parce que dinaa dem fële laajte.
Xamoo fa.
Waa, bu ma ko laajte naa ko gis.
Kay xamuñu ko.
Gars yi xamuñu ko.
Wallaahi asim xool gis nga. Fekk ko xool.
Léegi bàyyi ma jox la ko yow nga joxal ma ko.
Télé waaw waaw yow xamoo ko bay góor.
Bay góor a kay xaw ma.
Sama ko joxe.
Waaw.
Wallaahi may jël téléphone bi.
Waaw.
Ne ko bay góor.
Waaw.
Mu ne ma waaw.
Waaw.
Ma ne téléphone bi.
Waaw.
Ay fa aw.
Waaw.
Mu ko moom.
Waaw.
Defaral ko ko mu gaaw.
Mu gaaw waaw.
Nga teg sama loxo bi.
Waaw.
Ma jox ko dafa yàqam si te bëggul mu yàq fat fat mu def ko fat fat.
Léegi yow yi nga doon def nii pour convaincre ma la wala?
Non, moom jub na. Bu ma ko joxe.
Ah, dama jox la téléphone bi yow nga jox ko.
Xoolal photo ma photo ma.
Non, jaruma lay photo ndax lii daa planqué lu planqué nga ne photo ma.
Damaa bëgg su ma demee si bàyyi góor ma ne ko gis nga wóor na ma jox ma ko defal leen jàmm.
D'accord, léegi am boo eggee nga joxal ma ko bàyyi góor mu defaral ma ko.
Kii bëggul ay wax. Awo.
Yow yaa jub. Yow da ngaa wax ni pour convaincre ma yow pour ma yëkkati sama alal man ma jox la ko. Ndaayaan li lekkul. Bi ngay tëdd di nelaw maa ngi ci naaj bi di ko ñàkkante. Yow nee nga man danga yow Youssou Mbaye barki di moo Njaay sama écoute bi moo ma ko defaral tey nga toog di yàq Youssou Mbaye da ngaa yaakaar ne seen histoire bi yëguma ko.
Ma ne moo dem maquette ba ne aw moo sàcc kóol bi.
Yaa sàcc kóol bi moo tax. Yow daa am gàllaaj booy essayé wala lan?
War ko woon a waxee la moo tax mu ne maquette bi di ko waxee.
Yow xam nga yàq kanayam sàcc bi ñu jàppoon barki démb ñu koy dóor mu naan ko yoon mayu leen li ngeen di def nii te moom nee na yoon may na ko pour mu tëb ci kër gi di sàcc.
Wax na dëgg, Sénégal ñoo respecté wul sàcc yi. Pour ñoom sàcc rey yóbbu kaso dóorum gaañu.
Waaye jox ma te sàcc yi ñoom pour ñoom jam firi jam jam nit ki mu dee après loolu mu yow jugal demal.
Xam nga heure boobu la ñuy def war nga jamaate waaye nit lu mu sàcc wërsëg la waaye duur solo ne sàcc solo.
Kii nu ma ko bañee mu mel ne Nday Njaay bànna yaa. Waa kii nit la. Naa nee na ma naa ko jox sama téléphone.
Nday Njaay bande yaa laa dégg de.
Ndaayaan de comme Nday Njaay bànna yaa.
Nday Njaay bande yaa de laa dégg.
Waa waaw waaw fa nga sañ sa la gen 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 gees gees gen ñëwal ay naateelu xuran ay naateelu xuran.
Ca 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 ay ge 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 di du
Yow moom nduróo ak Nday Njaay bànna yaa fan dooy magam ngay nduróol.
barke res kuy fandooy baa du borom histoire yi.
Mago Nday Njaay bànna yaa.
Waaw ah waaw waaw wax nga dëgg.
Waaye namm naa la de.
Waa ci la ne.
Hee man dangay yeew man sa jantal nag temps yi nag moom ndekete nag sama xarit bee mën ci yow nag.
Mais awa démb maa ngi woon àjjana firdawsi. La ilaha illallah.
Kon wéroo ndekete.
Est-ce que xam nga xale bi lan la gën a mën? Boo xam cuus.
Lan?
Awa sama cuus yi boo xam nan ko boo xam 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 ko boo xam xale bi moom daa mel ni liggéeyam lépp boo xam cuus la.
Yowee looy wax ni?
Man ko yow damay puub ci laat bi de yow lay def nii.
Yow cus rek, yow boxam cus rek nga xam.
Waaye doy na nag.
Ah ah,
Yow kon yaa xale bi jot ngeen egg foofu te dërëm bi ngay génn fii ma yab la mel ni ko yab seen.
waaye yow xale bi xaw na ma rey dim
Dangaa fat Aïcha.
kan.
Heure bii daaw la woon te commencement bi yëpp li ngay wax nii moo ko indi woon. Ci jur góor ngeen commencé woon wàcc ba fi ngay wax nii moo indi.
Waaye kii da koy kii laay, kii du moromam.
Ma ni bul sekk ak moom loolu, kii sama mbokk la. Yo li nga def ay sa bërki de moo njaay at mi passé boo ko defee man ak yow la.
Waaye foofu nag lañ yam moom, wax dëgg Yàlla foofu rek lañ yam de, wax dëgg Yàlla.
Ah foofu ngeen yem, foofu indi leneen.
Waaye xaw na ma rey de.
Xale bi kay moom jongoma nag moo ko def ba pare ba waaw loolu moom tiituma ci nag.
Taajal ma ndog yu baax yoo xamante ni. Ceeteete
Waaye démb de gis naa lim la ndugal tamit peñe xale bi ndekete saay saay bu làqatu la.
ah noo bandi la, bandi la. Man ba ma gisee, man xam nga al xale jigéen fan laay xamee sa bandi? Boo solee baax bay waa bay dox ba sa ansi di dóorante gëng gëng gër gër ansi dóorante gëgë gëng gin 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 gëgë gëng.
Yow baa moom danga ko bëgg. Même keroog gis naa ma, waaw keroog gis naa bi ñu ne suba la ñuy séentu koor gi sol naa baa nga ma yëndu. Yow nag Fatou Kiné du la solal baa
Yow ansam yu dëj yee nga naan ma yow gis nga ansi fa kinne yi.
comme luñ dóor ku
Yow faat kinne yi ay ansam du dem di fa mu toog lay toog jàpp ñàmburam. Ma da ngay jékke na ma yow koo xuloon na gëcc toog nii lay def comme cour ki ne kay ay ansam Yàlla na ma ci Yàlla musal.
man kay Fatou Kiné nag moom wax dëgg Yàlla nag Fatou Kiné nag jaaxal na ma nag.
Man li gën a man li ma
Te balaa maa dee mu naan la rafet.
yow man bu ma dee kii ma rey kii dama koy takk de, xam nga loolu dama koy takk de, waaw dama koy takk.
Xale bi waaw defal loolu nag, loolu nga war a def nag, nekkal ci projet boobu.
Kii su ma amee moom doom bi na rafet lool.
Eh ban doom yow? Yow téyel sa doom yi. Te man li ma jaaxal mooy yow mën nga am ak doom keneen, mais sa jabar ji ñaata at mënoo leen am doom.
Moom daa ndoxum sit
Ndoxum siti day tere am nit doom. Eggal ci biir après ñu continuer waxtaan bi. Mais fa nga jógee moom neex na nag, yaa ngi leer.
dara kii rek.
Instant bi de yaa ngi mel ne grand théâtre.
Mais ans yu baax la yor, mais yow it kenn gën la.
Ah xale bi daa jongam. Eh sa xel daa nekk si man.
Ah non damay lii rek yow sa waay.
Waa léegi kon yi ngay def ni pour la la.
Ans damaa bëgg ans waaw.
Waa ku ñi ñaaw ñëpp bëgg ans demal.
Jërëjëf waay.
Ki nit la. Boo xamoon ne la xale bi di waajal di nga régler.
Santaane Yàlla di suñu ngëneel, nañ leen ko def ñun loolu.
Ñetti mbir ñëw na sama xel.
Ah ah ah, bul def de ay yow déedéet.
Dërëm dàngin, dërëm dinosaure, dërëm dragon.
Aha, des na benn sax,
Ngay wax di baxal sa gémmiñ gi ne cin buy bax.
des na benn de.
Fas sa kanam gi ba mel ni létt yu bees.
Ay
Dërëm.
Kinne
maa boppi xale la.
ay kinne.
Koru gaan gi, koru gaan gi, koru gaan gi.
Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko, 78 524 76 76.